Chers internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey di vendredi 6 décembre 2024, ñu ñëw nag mu nekk bis bu rëy, bis bu màgg, bis bu mag a mag ci fii nga xamante ne nii mooy Thiaroye sur Mer. Ñu fekk fi ki nga xamante ne nii mooy Ismaïla Mbaye, borom nawle. Nawle dafa fort. Muy ngénte tey li nga xamante ne nii mooy doomam bu njëkk bi mu njëkk a gis, di doomam bu jigéen. Déjà dañ koy nuyu ba pare. Salaamaaleykum Ismaïla.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ndokkeel.
Waaw, ñu ngi lay ndokk sa wàll yow tam. Waaw, ñu ngi lay ndokk sa wàll, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu bokki internet yi yëpp, di sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Alors tey nekk sa bis boo xamante ne nii bis bu mag la, doo ko fàtte mukk, ndax sa taaw ngay ngénte, muy sa taaw bu jigéen. Lan ngay yëg d'abord?
Xanaa kontaan, kontaan, ndax taaw dafa neex. Waaw, dafa neex lool, kontaan lool, sama xol sedd guy nag. Waaw, ma santaat Yàlla bu baax a baax, ndax am na ñoo xam ni bi ñu juddoo màgg rek tuuti rek avant ñuy am jabar, suñu borom jël na leen. Am na ñoo xam ni bi ñu juddoo ba takk soxna, seen soxna wannu lor, avant seen doom di judd, suñu borom jël na leen. Am ñoo xam ni takk nañu soxna ba seen doom wannu lor, doom ji juddu indaalewul bakkan. Yooyu yépp nag, sama soxna am doom, doom ji di jigéen, muy sama taaw, macha Allah, ma génte ko ngeen ñëw ci. Xanaa sant Yàlla ba pare boole ko xol bu sedd guy nag, di sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Dañuy gis en général ku am doom bu njëkk, da ngay xool, booy xool ci sa famille ki la gën a jege, mais wala koo xamante ne nii sa deret la, nga tuddee ko ko. Tey ñu gis ni da nga ko tuddee ki nga xamante ne nii mooy Alsaan, jabaru Alsaan Mbaye. Ñu bëggoon xam ban relation nga am ak Alsaan ba tuddee ko jabaram ji.
Yow yaa ko wax, yaa ni da ngay gën a xool ki nga xam ni sa deret la, moo la gën a jege, nga tuddee ko. Aw ma lu ma gën a jege Maane. Maane sama mooy sama deret di, mooy sama mokk. Ñaari maam yi bokk ndey ak baay, loolu deret mën naa yow loolu deret mën naa paase foofu. Deret mënut a paase foofu. Yaa ko wax de, ki ma gën a jege laa ko tuddee Maane. Aw ma lu ma gën a jege Maane nag, waaw.
Mais dañoo gis nga choisir jabaram. Xam nga tey mën nga am relation ak ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram, muy ki nga xam ne mooy kii Mbaye, Alsaan Mbaye, mais jabaram nga bañ ko ko tuddee, doon xaar peut-être nga am doom bu góor tuddee ko ko. Jabar ji tam même relation nga am ak moom bu baax.
Waaye jabar ji kooku du sunu jabar, du sunu mag, yaay la. Maane yaay la, yaay la, kooku sunu yaay la. Ndax ñun Alsaan mooy sunu baay, ndax lu doom di defal ba doo lu baay di defal doom rek defal nañu ko. Kon Maane yaay la. Waaw, looloo tax amoo droit tuddee sa doom sa yaay. Loolu la, Maane yaay la.
D'accord. Ñu gis Mame Ndiaye Savon ñëw fi, indi fi teraangam bu doy waar moom tamit, macha Allah, ne dina ñëwaat, nañ ko xaar ci ngoon si. Moom tamit boo ñu mënee ñëwal ci moom par rapport ak relation bi nga am ak moom ba tax mu def déplacement ak dérangement, parce que gis nañ ni récemment nii nii dafa ñàkk ki nga xamante ne ni mooy maamam bu jigéen, ba tax na gisuñu ko ci benn xew, ndax moom moo ko wax dafa am dëj.
Waaw, li waral loolu mooy sama relation ak maam yàgg na, yàgg na. Damay déggante ak moom, di waxtaan ak moom ci lu bari. Bis bu Yàlla sàkk ñu déggante nag, umpante wuñ ci dara. Muy sama xarit nag, di jigéen ju baax, di jigéen ju am jom, di jigéen ju bari valeur, di jigéen ju am personnalité. Lu ñu ko mën a waxal daal, liggéeykat la. Xam naa ko, ndax nit bala nga koo xam dëgg, ngeen diggaale baa ngeen digaloo baa ngeen roofoo, te bu ci nekk def naa ko ak moom. Kon nit ku baax la, nit ku gore la, muy sama xarit bu yàgg. Xëy na nag nit ñi sénégalais yi dañ koy door a xam sama diggante man ak moom, mais sama xarit la. Kooku mënuma bis ganaar sax su ma koy ren dina ñëw toog.
Kon bokkoo ci ñi ñuy wax naan ñi mu amal relation ñu bëri day joteek ñoom ba pare doog a sekk ak ñoom jàmm.
Déedéet, maam ku mu joteel yaa ko tooñ. Dama ko xam, moo tax dama koo xam. Maam gënumaa naqari deret bi, ndax nit ku am looy bañ te am personnalité, am nga looy bañ. Gënumaa naqari deret, waaye dafa am lu muy bañ rek. Day bañkat, di liggéeykat nag. Waaw, loo ko mën a waxal ak lu mën a doon, 8 heures du ko fekk ci kaw lal mu takk ndiggam. Gore lool, man lu baax, man teraanga, teral ndeyam, teral ak fameem, teral askanam. Lu ko waay mën a waxal, liggéeykat la. Te bis bu Yàlla sàkk ngeen tekki seen bët ci liggéey rek ngeen ko xam. Saa bu ngeen ko gisee muy direct, yaa ngi dégg mi ngi toog ci palaasam bi di jaay ay diwam. Kon loo koy waxal? Mënuma ko waxal leneen lu dul lool.
Nawle dafa fort bi laay ñëw tuuti parce que ñi ngi ko xam, je ne sais pas yow nga daan ko wax bu yàgg, mais ñun ñi ngi ko xam ci li nga xamante ne moo nekkoon ngénte Wally bu mujj bi bi mu tuddee yaayam, ngay ciy wax nawle dafa fort. Wally Seck itam da nga am ak moom relation yu baax.
Relation yu particulière. Sama xarita maa ngi Modou Mbaye mële, sunu xaritu benn bakkan la. Wally Ballago Seck. Sali Bigué mi nga maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi nii toog. Tabaski bi passé bi mu ñuy jox xar, maag Sali Bigué ak Modou Mbaye mii la ko joxandoo. Tudd mii daanaka def na lépp, joxe na xar, joxe na xaalis.
Xanaa moo tax demoo leen fële ci 7 décembre.
Ñun waaj nan, dagg nañu bee, def nañu réservation hôtel ci sodi bi. Ci guddi gi la madame ni biiram day métti, ma yóbbu ko clinique, mu am doom. Taaw bu jigéen nag neex. Wally ni ma yéene ba yegg na.
Am na nag ñu doon wax ci suuf ne Wally dafa am ñoo xamante ne da leen seppi, jëndalu leen billet, def exprès pour ban leen a jënd, parce que am na ñu génn di kaas. Ñu foogoon ne yéen ñii ci ngeen bokk, ku mel ni yow, parce que question bi yow la ak ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye.
Loolu kenn waxu ko, yaa ko wax.
Non, dama ko dégg.
Déedéet, kenn waxu ko, yaa ko wax. Yow bii avion du dara di pour dem Paris, loolu dara di bi avion du dara, hôtel it macha allah am déet. Li ñu tee dem kay xam nga ko, mooy ngénte bi te Paris suba la, loolu la. Loolu kenn waxu ko, yow rek yaa ko wax.
Ay waay, waxuma ko de. Sa am di jàmm yi la fekk si, sa nawle yi sax laay wax, yi la fekk si sànq ba tey ñi ngi lay gis ku fi dugg si muy Griff ak ku mu mënti doon, nga wax ci ñoom lu bien. Ñoom tamit ban relation nga am ak ñoom?
Xanaa yéene xam nga muy ñu ay nit ñu baax rek. Sama xarit yëpp a baax, nit ñi ñëpp a baax. Gis nga Sénégal ku bon néewu fi. Man musu kon boog musumaa daje ku bon, musumaa wax ak ku bon. Kon boog lu may wax kon dama naan ñëpp a baax rek. Réew mi ñëpp a baax, ñëpp a bëgg lu baax, ñëpp a gore. Réew mi kuy wax lu bon baa kuy dox lu baax yaa ngi dégg néewu fi. Ñoom nag noonu rek la nu mel. Griff mi day suñu xarit, bëgg nu lool, di nit ku baax ku Yàlla baaxal. Ndax defe naa ni kat bët dina xool lu neexul boroom, loxo léeg-léeg mu laal lu neexul boroom, bakkan léeg-léeg mu xenc lu neexul boroom, làmmiñ sax léeg-léeg mu wax dara ba pare di ko réccu, waaye tànk fu mu dem neex na boroom. Te Caaroy daa sori fii, dafa ruqee. Xam nga lu ma si jubloo pour bëgg a xam samay nit moo tax ma def ko fu ruqe fii. Walla.
Macha allah, ñu xaar lan ci kanam par rapport ak yeneen invité yoo xamante ne nii vraiment sekk nga ak ñoom, say nawle lañ?
Ku ne xaar.
Mais ñëpp dem nañ itam, bul fàtte fee de France de.
Moo xaaral ku ne, loolu laa la mën a wax.
Ku ne comme kan nga ma mën a wax koo xamante ni instant yi ndax dañuy dugal léegi. Gaa yëpp dinañu escorte ci xaar.
Dama ni la xaaral ku ne, du ma ne la nag diw ak diw ak diw ak diw, ndox bu boobaa day booba wóoluwuma sama bopp. Nit di nga jaar ak moom foo xam ne yaa ngi dégg bu ni bu tàppee boo nee ko allo, damay sama soxna dafa am doom, mbaa mu tàppe TikTok bi tabarkàlla seen na ngay ngénte, ngu toog nga toog jël micro di yow naan diw de damaa koy xaar mu ñëw, nga woote boobu mu koy door a jóg, kon jaraloo ko woote booboo tax mu dikk. Boo wóoloo sa bopp rek neel tekk toog déglu, xaaral ku ne dina ñëw, loolu laa la mën a wax.
D'accord, mais yéen da ngeen di wax en général géwël yi, surtout yu fan yu mujj yi, da ngeen di wax fu ñu leen woowul doo leen fa dem. Mais itam boo dee xaar ku nekk te yëkkati woo sa téléphone woo leen directement, est-ce que dinañ mën a xaar ku nekk?
Bien sûr, fii ku fi ñëw maa la woo. Waaw, fii ku fi ñëw man maa la woo. Am na samay nitu bopp yoo xam ne dañ koy dégg ñëw, am na samay nitu bopp yoo xam ne si ni yu nekk ba Amérique, ñu nekk ba Asie, ñu nekk ba France, dañ koy gis ci TikTok bi rek, yaa ngi dégg yónnee ma lu bari, wala ñu woo ma war a waaye lii dama koy yéex a yëg. Loolu mooy marqué sa empreinte, doon du nit ku baax, di wax lu baax rek ba baax. Alaaji Alsaan dama ko daan dégg mu ni Kiné Lam way na ba nu xam ko, Youssou Ndour way na ba nu xam ko, Wally Seck way na ba nu xam ko, waaye ni diw baax nga ba nu xam la, waaye man damaa baax ba nu xam ma rek.
Dangay tagg sa bopp.
Waaw.
Nooy taggee sa bopp ñu tëjee noonu tey, lan ngay bàkkee sa bopp comme que tey bis la boo xamante ne nii bis yu gën a neex ci sa bis la, boo doon tagg sa bopp lan ngay taggee sa bopp?
Li may taggee sama bopp, Alsaana ma ko wax daaw, baat boobu ma gën a neex ci sama carrière, moo ma ko wax daaw. Daa dugg studio way ma way ba ci digg ba mu jékki-jékki dugal baat boobu ni yaa jóge loo ñëw Ndakaaru, baax ba bari fayda ba ami nawle.
Loolu lay tëje.
Kon borom nawle, jërëjëf.